Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene koo doo rek lakk ba nga xamante ni si ni nag dafa amoon fële ca Sandaga. Bu ma leen fàttalee tuuti nag, lakk-lakk daal bu métti nag moo fa amoon ca guddi ga foofee nag ca Sandaga nekk ca Dakar Plateau. Lakk-lakk boobee nag nee nañ daal kañ ca gën a nemmeeku ne nag moom moomee moo ci ëpp la nga xamante ni si ni nag ay bagage yu yàqu la, mooy nag Mortala moomee nga xamante ni si nag gars yi xam nañ ko ca réseau social boobee nag di TikTok. Moom moomee nag tolloon nag ci buntu li nga xamante ni si ni nag mooy xew-xew, maanaam daal mu doon dóor a fël, gars yi xam ko. Mu nekkoon nag ku nga xamante ni si daal ay yëfam mu ngi doon nag tubaar fa kàlla macha Allah di dem. Naka noonee nag lakk-lakk ba ñëw nag daal dee ravagé daanaka la nga xamante ni si ni nag mooy place ba nag lu bare bari nag daal dee fay yàqu. Ca noonee sax nag ca la ay sapeur ñëwee doon jéem a nag daal dee fay boobee lakk-lakk ngir nag daal dee sauver la ca desandi. Heureusement nag jot nañ caa sauvandi la nga xamante ni si moo ca jot a des nag, waaye malheureusement ab benn sapeur pompier nag la toit ba daal dee wadd ca la nga xamante ni si ni nag mooy kawam, la nga xamante ni si mooy toit bâtiment bañ duggoon daal di jéem nag fa yëf ya. Ndeke nag boobee nag jàpp na ca la nag daal dee wadd ci kawam, ca kaw bopp ba sax nag la daal dee wadd. Ña nga xamante ni si ñooy collègue ya nag, ñenn ñi daal dee jël yëf ya daal dee daw ak moom nag yóbbu ko fa nga xamante ni si ni nag mooy hôpital principal ngir nag ñu daal di koy mën a dimbali mu daal di mucc ci lu ni mel. Waaye ña ca des it nag daal di continuer fay la nga xamante ni si ni nag mooy lakk-lakk boobee balaa nag muy gën di biir di jur yeneen yi nga xamante ni si ni nag ci ay jëya lay mujjee. Ba tax na nag moom sapeur boobee sax nag topp nañ yëf yi nag, bi ñu ko toppee sax nag ba ñu sës ne nañ daal dañu ko sauver nag de justesse, maanaam daal tuutee teeb musiba nag daal di am, ndax kat nag à temps la ñu ko jël yóbbu ko ca l'hôpital principal. Bi ñu ko fa nag daal di yóbbu ba pare nag ca la ñu ko defal li nga xamante ne si nag mooy ay soins yu tax nag mu daal di mucc ci jàmm. Fi mu ne ni daal moom moomee nag mu nga desandi l'hôpital ba tey nag, waaye nee nañ daal mu ngay nag am tan. Ba tey sax nag ci ay xibaar, Mbour Géej ab incendie tamit nag moo fa daal di am ca flambeau bu nga xamante ne si ni nag moom lañ doon def, maanaam la retraite au flambeau. Loolee nga xamante ne si ni nag dañu koy def chaque veille du 4 avril, maanaam daal bis bu ñu nee suba la 4 avril rek di 3 avril dañuy def lu ni mel. Naka noonee nag ñoom ñooñu ñuy def la nga xamante ne si daal mooy retraite au flambeau, ñu daal dee koy organiser veille 4 avril bi nga xamante ne si ni nag ca la nag jëyee ja daal di am. Waaye nag ñoom ñooñu daal bi ñu defee li nga xamante ne si mooy seenu patrouille, maanaam daal yebu ci ay oto ba fees nag di daw ci li nga xamante ne si mooy route nationale bi, yor nag li nga xamante ne si ni nag mooy seeni ay drapeau, waaye ñenn ñi nag yor li nga xamante ne si mooy pompe à gaz yooyu nga xamante ne si ni nag boo ko taalee nag dafay daal di takk defal li nga xamante ne si mooy genre flambeau yu ni mel. Ba tax na nag ab lakk-lakk daal daal di am nag ca biir cortège boobee. Lakk-lakk ba sax nag nee nañu ba mu amee daal, nee nañ sax nag la ko causé mooy explosion moo daal di am dox nag ca diggante la nga xamante ne si mooy feu ba ñu daan taal ak ya nga xamante ne si mooy pompe yooyee nag ñu daal di yoroon, mooy liquide inflammable boobee nga xamante ne si ni nag moom la ñu yor di ko pis, yor li nga xamante ne si daal mooy allumette wala briquet di ko taal, affaire yi nag di def ay feu wala muy indi li nga xamante ne si mooy ay couleur, gars yi nag di kontaan. Naka noonee daal ci la explosion daal di am nag mu daal di jur ab incendie. Ba incendie ba amee nag ñu bare bari nag daal di nañ ci jëlee ay gaañu gaañu, parce que nee nañ nag 33 am nañ ci ay gaañu gaañu yu nga xamante ne si lakk-lakk yu métti la. Waaye nag ñeenti nit nag daal di nañ ci am ay gaañu gaañu yu nga xamante ne si nag ba ñu xaawee ko ca kaw oto ya daal di daanu ci suuf nag la leen yëf ya nag daal di dal, maanaam daal daanu ba nag moo daal di tax sax nag ñoom ñooñu ñu am gaañu gaañu yooyu. Waaye nag ñaar ca nit ña fi mu ne nii nga xamante ne si nag nee nañ dañu asma woon, ñoom ñooñu nag ay problème respiratoire sax nag la leen yëf ya jural. Fi mu ne nii nag dañoo jël ñoom ñooñee victime yooyu nag yóbbu leen ca l'hôpital ya. Nee nañ victime yooyu sax nag am na ñi nga xamante ne si ay sapeur pompier lañ, am na ñu nga xamante ne si ay agent de la Croix-Rouge lañu, waaye am na ñu nga xamante ne si ay militaire lañu, ñeneen ñi nag ay civil lañ. Ñoom ñooñee ñëpp nag am nañ ci ay gaañu gaañu. Fi mu ne nag dañoo jël daal di leen yóbbu ci ay hôpital yu bokkul ngir nag ñu daal di mën a jël la nga xamante ne si ni nag mooy relève bi, daal di leen defal la nga xamante ne si nag mooy ay soins ya ñuy mën a soxla ngir nag ñu daal di dellu si jàmm ci seen nag ay mbokk. Ba tey sax nag ci ay xibaar, mu mel ni nag émission réveil matinal bay am fële ca Walf nag, ginnaaw ba ñu invité ki nga xamante ne si nag mooy Mouhamed Moustapha Lo, moom moomee nag ñu invité ko muy ñëw nag di def la nga xamante ne si mooy émission ma. Moom moomee sax nag mu ngi doon wax ca la nga xamante ne si daal mooy wàllum pêche fii ci nag askanuk suñu gaal, waaye it mu nga doon wax ca exploitation des ressources énergétiques. Moom daal dafa jékki-jékki rek nag daal di am li nga xamante ne si nag mooy malaise, gaaye nag daal di jaaxle jaxasoo. Naam nag bëggoon na forcé ngir daal di continuer dem amal la nga xamante ne si mooy émission ba ngir nag mu daal di am lu nga xamante ne si daal wax na ko ci lu mucc ayib, maanaam daal mu continuer émission daal di koy def ci anam bu mucc ayib. Waaye daal yëf yi mënatu ko woon ndax nag gis nañu daal wax ji diisoon na ko lool, waaye nag malaise ba daal dafa mujjee mét, ba tax na waa Walf dañoo mujjee nag daal di coupé li nga xamante ne si ne nag mooy émission bi ci saase. Waaye boobu ba tey nag joxe wuñu woon sax nag li nga xamante ne si mooy ay nouvelle. Waaye nag waa Seneweb bu ñu sukkandikoo ca ñoom nee nañ Mouhamed Moustapha Lo moomee fi mu ne ni daal mu nga ca jàmm, ab malaise passager la woon rek, maanaam daal lu doon jàll jàll rek, waaye fi mu ne ni daal mu ngi si jàmm bu baax a baax, plus de peur que de mal, maanaam daal lañ ca doon ragal yëpp fi mu ne ni daal amu ko. Loolee nag la ñu andi woon ci li nga xamante ne sax mooy ay info. Ngor la ñu gis ni que nag ab salon daal ibbi nañ ko daal di koy duppee Sweet Beauté. Sweet Beauté nag nga xamante ne si daal andi woon na fi coow li nga xamante ne si ni nag moo doxoon ci diggante kii di Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Fi mu ne nii daal moom moomee nag dafa tëjoon la nga xamante ne si ni nag mooy salon ba, moom moomee nag di Ndeye Khady Ndiaye nga xam ne moom moomoon Sweet Beauté dafa tëjoon na yëf ya ginnaaw ba nga xamante ne si nag Scandale bi amoon na fi, waaye nag gis nañu daal fan yi nag dafa daal di ibbiwaat la nga xamante ne si ni nag, gis nañ ni fi mu ne nii daal dafa daal di ibbiwaat la nga xamante ne si nag mooy Sweet Beauté, daal di koy ibbi nag fële nga xamante ne si ni nag mooy ca Ngor Recasement 1. Nee nañ daal xamuñu nag moom moo ko moom am déet, waaye daal li nga xamante ne si nag mooy ay photom gis nañ ko nag ñu daal di koy tabb ca buntu nag salon ba. Gars yi nag naan fi mu ne nii daal moom la wala nag du moom, changé na tur bi wala changé wul tur bi, waaye daal même tur bi nag la daal di maintenir, daal di koy tuddee waat li nga xamante ne si mooy Sweet Beauté. Ba tey sax nag ci ay xibaar, benn dëkk ñaari gaar, ñaari ancien militaire daal la ñu jàpp. Lañ leen di toppee fi mu ne ni daal mooy détention de yamba su makaani buksu gi nga xamante ne si ni nag ñu nga koy tere ci réew mi. Ñoom ñooñu daal moom nag la ñu yoroon di ko nag daal dee tox. Lu ñu leen fàttale sax, ñoom ñooñu nag seeni ay voisin, maanaam seeni ay dëkkandoo, ñoom ñooñu sax ñoo leen nag daal dee boole. Ba ñu leen boole nag fi mu ne nii daal ñu daal dee ñëw nag jël si leen. Ba ñu leen jël see, ñoom ñooñu nag sax weddi wuñu benn yoon que ni nag dañuy consommer lu ni mel. Nee nañ sax nag waaye la tax ñu koy consommer, kenn ki nag nga xamante ne si toll na ci 70 ans, nee na nag moom da koo def ngir nag daal di am li nga xamante ne si mooy sommeil. Nee na moom depuis mu nekk ci armée bi mu ngi utiliser lu ni mel. Dafa am benn xaritam bu nga xamante ne si ab Tunisien la woon, moom moo ne ko woon li nga xamante ne si mooy yàmbaa ji, boo koy tox da ngay nag am li nga xamante ne si mooy ab sommeil. Bu fekkee da nga am insomnie, daf koy daal di dindi. Keneen ki nag moom moom nga xam ne mu ngi toll ci 68 ans, nee na nag moom li tax mu koy def pour nag moo am appétit la. Dañ ko digal ba tax na nag heure bu ndogo woon ba pare rek daf koy jël nag daal di koy xëcc xëcc yu métti. Bu ko defee nag mu daal di mën a am appétit, même bu weeru koor jàllee sax nag muy continuer di def lu ni mel. Ba tax na fi mu ne nii daal lañ leen di toppee nag mooy détention de drogue. Ba tax na fi mu ne nii daal placé nañ leen nag sous mandat de dépôt pour détention de drogue. Ba tey ci ay xibaar sax nag, mbokk internet yi, xët bu njëkk Le Soleil di ñu xëyaatal ca la nga xamante ne si mooy lancement de la caravane Space Bus 2025. Loolee nag kii di chef de l'État, di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom moomee nag moo ko daal day lancé. Mu nekk ab tournée bu nga xamante ne si ni nag dafa fas yéene daal di dugg ci 14 régions yi nga xamante ne si ni nag am na ci askanu ko suñu gaal en 25 étapes. Nee nañ nag loolee sax nag la ko tax a jug sax mooy ngir daal ñu daal dee def la nga xamante ne si ni nag mooy suscité, maanaam daal encouragé ñi nga xamante ne si nag ñooy élèves yi ngir nag ñu daal dee am vocation scientifique spatiale, maanaam daal li nga xamante ne si mooy wàllum drone yeeg wàllum xool espace bi, machine ya koy def. Ñoom ñooñu fi mu ne nii daal loolu nag la ñu daal di bëgg a tàggat ci ñi nga xamante ne si ni nag ñooy ndongo yi. Ba tax na fi mu ne nii ci 14 régions yi nga xamante ne si ñu ngi ci Sénégal, 14 ci ay régions yi nga xamante ne si ñu ngi ci askan suñu gaal, ñoom ñooñu nag daañu fa dem benn par benn ngir nag daal di leen di gën a mën a tàggat ci li nga xamante ne si ni nag mooy spatial boobee nga xamante ne si ni nag daal c'est des vocations scientifiques, maanaam daal wàllum science la ñu ko nag daal dee fas yéene def. Ba tey ci ay xibaar sax, mu mel ni nag nee nañ daal courant bi nag wàññeeku nañu. Biram Souleye moo ko doon wax, waaye xët bu njëkk yëgle kaay ba xëyati nag moom nee na daal courant ba nag fi mu ne ni daal dee na wàññeeku, ndax kat nag ca kilowatt ba daal wàññi nañ ci nag lu toftal la, parce que nag 100 yu toftal la doon jar, waaye fi mu ne nee nañ nag 10 yu toftal daal la ñu ko nag ndax daal di jaayee. Ba tax na fi mu ne nii nag ña nga xamante ne si ni nag ñooy góorgóorlu yi ak ñi nga xamante ne si ñooy gaay yi nga xamante ne si ni nag depuis ñu gis li nga xamante ne si ni nag mooy pétrole bi ak gaz bi daal di bale ci askan ak suñu gaal boobu ba tey nag ñoom ñooñu ñu ngi xaarandi lu ni mel. Ba fi mu ne nii daal tax na nag boobee courant nag daal wàññi nañ ko nag, ñuy xaarandi nag fun la wànnante di mujjee ki gëtam ak application. Ba tey si ay xibaar nag, ki nga xamante ne si mooy ministre Daouda Ngom moom moomee nag wax na, ndax kat nag li nga xamante ne si mooy bilan bi nga xamante ne si ni nag ñu nga koy wax fi mu ne nii moom nag daal la ñu nekk nag di wax. Nee na daal c'est très tôt pour faire un bilan, ndax kat nag 5 ans la ñu waroon def, waaye nag bu ñu neexee ñu daal di nag bilan première étape de la première année mënees nañu ko nag daal dee wax, ndax kat nag mënaguñoo def li nga xamante ne si mooy une année rek nag ñu daal di def la nga xamante ne si mooy ak bilan. Waaye daal la mu wax ca bilan boobu daal fi mu ne nii daal, maanaam daal bilan ba daal fi mu ne nii positif na, maanaam daal normal na. Te nag nee na cin bu naree neex rek su baxee nag dafay daal dee xeeñ. Ba tax na fi mu ne nii jàpp nañ ni daal fi mu ne nii yëf ya nag dina gën a nag daal dee neex. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ki nga xamante ne si nag mooy Bilal Diatta, moom moomee nag nekk maire Kër Massar Sud, moom moomee nag daal dañu ko tuumaal ca la mu wax sax nag. Xët bu njëkk L'Observateur moo ca xëyee, nee na daal accusé d'avoir mis enceinte une jeune fille, le maire Bilal Diatta organise sa défense. Maanaam daal dafa woon ak taskatu xabaar yi ñu jàkkaarloog moom nag mu daal dee weddi tuuma googee nga xam ne si ni nag jàpp na ni daal moom nag la ñu ko nag daal dee teg. Ay ca mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn daluk jàmm. Ay ca mbokk yi, ziar naa leen bu baax a baax. J'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. Nan ngeen def ba yéen a ngi si jàmm? Ah, mu ngi noonu. Tey nag ñëwaat nag yéen ci beneen fait divers. Mu ngi xewee fële nag ci Yëmbal. Fait divers bi nag nekk lu doy waar, parce que man en fait dama commencé di jaaxle. Sincèrement, je commence à m'inquiéter. Mu ngi noonu. Léegi nag dama bëgg dama leen di expliquer fait divers bi, après ngeen wax ma li nga xamante ne si nii mooy seen xalaat. Xale bu jigéen bi nee na moom dafa togg añ ba pare, dafa togg reer autant. Bi mu toggee reer nag ba pare, ki nga xamante ne si mooy ndijaayam, bi mu ñëwee tajare rek, ndijaay ji ne ko: "Demal nga jëndali ma këriñ si butiku Jàllo bi bala ñoo reer, dimbali ma." Nee na mu jël xaalis bi génn dem. Xale bu jigéen bi mu ngi toll ci 13 ans, mu ngi dëkk Yëmbal. Mu génn ci kër gi dem ba ci boutique bi, taseeg benn ku góor ku nga xamante ne si 15 ans la am, maanaam moroomu adolescent wam.
Bu nga xamante ne si ni nee na daf ko sonaloon, di ko doxaan, di ko draguer, di ko draguer, maanaam daal seen doxaanantu yu sew yooyu ñuy def. Yéen a ngi bàyyi xel. Mu dugg ci boutique bi jënd këriñ, kooku topp di ko wax, di ko wax, di ko wax. Ñun délégué de quartier ba ne foofu noonu moom lañ sukkandiku ci li mu wax. Nee na bi mu jëndee këriñ ba pare, muy génn, kooku kon ne di ko topp, di ko topp, am ko ko ci tàpp, genre sur les fesses, maanaam ci ginnaaw gi, di ko tàpp, ne ko jox ñu suñu ndëwënal ci li nga yor, maanaam daal di wax genre ci formam bi. Bi mu defee loolu, xale bi gis boppam, mer, tourné rek biti loxo ko ba max ko. Xale bi daanu dee. Ku góor ki daanu dee. Ku góor ki mu ngi am 15 ans. Li tax mu daanu dee, nee nañ nag benn genre objet métallique, maanaam weñ yooyu di nekk ci menuisier métallique yi, moo nekkoon foofu te dafa ñawoon. Nee nañ bi mu daanoo, dënn bi, thorax bi, mooy dënn bi moo ci dal, affaire bi bëtt ko. Bi ñu koy yóbbu l'hôpital ci la ñàkk ba kanam. Mais jéye la de, xew-xew amatina de, tiitu leen. Affaire ndoxaanante gu indi lu ni mel googu musiba. Yaa salaam. Ah, man de jaaxle naa ci réew mi. Loolu lañ wax. Mais attends, mais man li ma mënta njëkk a comprendre mooy 11 ans, non, 13 ans la am sax ku jigéen ki, keneen ki am 15 ans, 13, 15 ans, fan la ñu toll bay doxaanante déjà? Ku jigéen ki tey jii xam naa ne ku am caractère la, ndeysaan. Xëy na ndogal moo ñëw aussi, mais xam naa ne genre mooy nit ñu am fulla ñooñu nga xam ne bëgguñu ko leen di sonal ci mbedd wala bëgguñu ko leen yàpp ci mbedd. Parce que boo ko xoolee, ndeysaan, ca kër ga seedeel nañ ko fa ne que moom moo doon togg, maanaam moom taxawaaluwul, dafa doon togg, génn di jëndi këriñ, kooku dogaale ko. Xam naa ne bi mu koy bëmax tamit da ko bëggoon a puus rek jàll. Nañ ci rafet njort, xale la, xamul dara lu muy rayee nit yéen tamit. Mais bi mu ko ba ma xëyee, ndogal ñëw fekk ne objet bi mu ngi foofu, amaana moom gisu ko woon, waa ji gisu ko woon, ndeysaan. Ba lii am ci fi mu ne nii, xale bi mu ngi ci loxol yoon. Mu nekk nag histoire bu nga xamante ne si daal doy na waar. Yëmbal la xewee, ah, yàggul dara nag, bu dul bërki démb di démb. Ba tax na nag fi mu ne nii ñëpp a ngi taxaw nag: waaw, xale bi ah dafa sauvage, xale bi dafa lii, xale bi dafa laa. Xale bi fi mu ne nii mu ngi ci loxol yoon. Je sais pas nag dañ koy jàpp wala duñ ko jàpp, parce que elle est mineure. Te lii mu def nii tayu ko, amaana xëy na tamit da koo def pour protéger. Wallaay faralu ma ko, ndax ki gaañu fi mu ne nii moo perte. Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu àggalee ndawam aljana. Mais xale yu góor yi aussi tamit dafa teel doxaanantu gu sew gi fi mu ne nii daal mooy loolu. Ah, nekk ci xale yi, ah, jàppal fii, bàyyil fii, def na lii, dugg na fii, génn na fii. Man daal jàpp naa ne fi mu ne nii loolu ah mën na ñàkk. Ngeen jàng ba ci kanam, ngeen jàng ba ci kanam. Wala surtout sax ku nga xamante ne si ni yow tey ji yaa ngi koy doxaan, moom bëggul, mais pourquoi nga koy forcer? Bàyyi leen di forcer nit ñi bu fekkente ne bëgguñu. Des fois nag da ngeen ne waaw jigéen day sago, waaw jigéen day sago, alors que jigéen am na fu muy toll daf lay jéppi, daf lay bañ, mere la. Moo tax jigéen bu tollee foofu fi mu ne nii da nga ko war a kii bu baax, da nga ko war a moytu bu baax, parce que wóorul lu mu denc ci xolam fi mu ne nii rek mën na la koo sottil. Tey jii amaana kii topp na ko ci koñ bi, ah, topp ko, topp ko, topp ko, topp ko ba moom mu maar. Tey jii nii bi mu ko kiiwee rek mu lii ko, bi mu ko abordé rek mu bëmax ko, ndeysaan. Fekk boobu xol bi jeex na. Ah, loolu métti na vraiment. Xale bu jigéen bi ñu ngi koy masaw bu baax a baax, waaye tamit ki nga xamante ne si moo ñàkk ba kanam vraiment aussi ñu ngi koy jaal bu baax a baax, di ko masaw, métti na torop. Mais yéen aussi jox leen ma li nga xamante ne si mooy seen ay xalaat ci commentaire yi, parce que man daal jaaxle naa. Ay ca maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Maam Dior, maam Dior Lo, ah, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax, macha Allah. Ah, yow aussi kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Mais Saliou Ndiaye, kenn du yow aussi, macha Allah, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mamadou Ndaw, nuyu naa la, ziar la bu wér a wér, ziar ak màggal bu baax a baax, macha Allah, li ngay contribuer am na solo. Lahat Diop, Lahat Diop, macha Allah, yow aussi tamit maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdou Dia, maa ngi lay nuyu yow aussi. Abdouraz Seck, maa ngi lay nuyu bu baax a baax depuis Anen Thiès, nuyu nañ la bu baax, ziar la, màggal la. Moustapha Diallo, ñu ngi lay nuyu. Karim aussi, Karim Touré, ñu ngi lay nuyu depuis la France. Kevin Meissa aussi maa ngi koy nuyu. Yaya Libreville Gabon, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Tey moom fàttewuma capitale bi, Libreville, from Libreville, maa ngi lay nuyu bu wér a wér, ziar ak màggal, di leen sant yéen ñëpp bu baax a baax. Bindal leen ma seen tur ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi, bu leen ko fàtte. Mais bind leen aussi région bi nga xamante ne si yéen a ngi fa di ñu ko seetaanee. Ñii ñu ngi naan Louga, ñii naan Saint-Louis, ñii naan Thiès. Mais yéen ñi nga xamante ne si yéen a ngi hors Sénégal, yéen a ngi hors, maanaam yéen a ngi biti réew, yéen aussi ci ngeen bokk. Bindal leen ma li nga xamante ne si mooy seen tur ak drapeau yi nga xamante ne si ni yéen a ngi foofu, maanaam dëkk bi nga xamante ne si foofu ngeen ñuy bàyyi.
Xel dinaa leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu. Ñun amuñu seen fay, li ma leen di wax saa su ne rek mu ngi noonu. Ziar naa leen bu baax a baax, jox leen dig daje ba suba incha Allah. Mais nag bu leen fàtte, jox leen ma seen xalaat ci li nga xamante ne si mooy xale yii di doxaanante ndoxaan gu teel gii, ak violence bi nga xamante ne si tamit nemmeeku nañ, ak tamit un deux nga laal nit rek mu ñàkk bakkanam aussi tamit gi nga xamante ne si seetlu nañu ko ci réew mi, parce que tamit ku ko waxul di nga ko joxoñ. Réew mi fi mu ne da ngay wax ak ni mu ni kën nga laal nit mu gaañu, nga pes ko mu gaañu. Nañ ko éviter, nañ ko éviter. Ni gars yi dafa mel ni dañu dee ba pare di dox comme ça nii, kenn wératul, santé bu fragile la gars yi am. Ñuy moytu xuloo yi, altercation yi, pesante yi, yooyu wóorul. Da ngay jékki-jékki nit xolam lâché fii sur le coup, ñu mooy loolu daal. Mu ngi noonu, ay ca ñu góorgóorlu ci bu baax. Ziar leen, jox leen dig daje ba suba incha Allah. Mu ngi noonu, jaa ngeen jëf.